Dated the 5th, the 19th of June 2019.
Nee na June, weeri June bu mu amee 14 2019.
You were paid an amount of $480,000.
Nee na fay nañ la lu dem ba $480,000.
And if you look at your invoice,
Nee na soo seetee si invoice boobu wala sa invoice boobu,
the invoice you issued
nee na invoice bi nga xam ne yow sa boppa yaa ko joxe
is 28th of May 2019.
Nee na 28 of May, May bu mu amee 28 2019.
And that is the same invoice you issued to KMC for the second payment,
Nee na boobu invoice boobu nga joxe woon KMC si ñaareelu fay bi,
28th of May 2019.
Mooy May, weeri May bu mu amee 28 2019.
Do you understand that?
Nee na leer na si yow, leer nga ko bu baax.
Man laa ma ne di same deal la, di same liggéey bi yëpp benn la wala am na différent?
The work is all the same, the contract is the same. I hope there is no difference.
The contract is
It's all the same, it's one contract, one work. I hope there is no difference.
Not two.
Nee na du ñaar, benn. Nee na contract bi du ñaar, benn la wala?
Benn la, gisuma ko, xaw ma.
I don't know, I don't see it.
Parce que foog naa Sekka daal.
But I think it's Seka.
Who is Seka?
Nee na kan mooy Seka?
Sekka moom moo daan dem KMC di ñëw.
As I said, my employee who was running between myself and KMC.
Now, have you done any work in relation to your, or have you been hiring, your grader's been hired by KMC?
Nee na sa grader si KMC dañ ko woon di luwaas?
Yaa, dañ ko dee luyaas.
Yes, that's correct.
Now, who will do the work? Is it, will you be hired to provide the machinery and do the work as well, or do they have their own workers to conduct this exercise?
Nee na kan moo ko doon doxal? Nee na mu lu mooy laajte mooy ndax machine bi rek la ñoo luwaase si yow, ñu yóbbu ko ñoom ñu uti seen liggéeykat yi ñu liggéey, ndax yow sa machine bi daf day ànd ak sa liggéeykat yi?
Dafa dee ànd ak suma liggéeykat yi.
I have my workers, they hire all my workers and my machines.
All right. The issue, or reason why I'm asking,
Nee na lu tax mu koy laajte mooy
is for the first invoice, the first voucher,
nee na voucher bu njëkk bi moo amee, nee na invoice bi nga xam ne moo fa nekk, benn bés bi,
the invoice contained there, the same date, says 6 days of hiring of grader,
nee na hiring mooy luwaasi graders,
6 days of hiring of compactor,
6 fan pour luwaasi grader bi ak compactor bi tamit.
6 Days of hiring of water tank.
6 fan. 6 fan tamit pour ñu luwaasi sa water tank, mooy tànk ndox bi.
How many graders do you have?
Nee na ñaata grader nga amee?
Ah, am naa lu mat oh, four.
I have about four.
How many compactors?
Nee na ñaata compactors?
Am naa three compactor.
Three.
How many water tank?
Nee na ñaata water tanks?
Two.
Two.
Now, for this hiring of the grader, compactor, and water tank for 6 days, you were to work the following areas, Talinding South and Fajikunda.
Nee na compactor bi bu ñu luwaasee 6 fan, water tank bi bu ñu luwaasee 6 fan ak grader bi, nee na boobu liggéey fi nga war a def mooy Talinding ak Fajikunda.
Fajikunda.
Waaw, dëgg la.
Yes, that is true.
And for the second invoice,
Nee na ñaareel invoice bi,
you only to work at Ebo Town.
Nee na boobu fu mu wonee liggéey bi fi nga ko war a def mooy Ebo Town.
Why do you have the same price for two different jobs you were doing? For Talinding South and Fajikunda is one payment 480,000, but for Ebo Town 2 is the same amount. How is that possible?
Nee na loolu naka la moo nekkee ñaari liggéey yi nga xam ne bokkut, Talinding ak South Talinding ak Fajikunda nga ñëw Ebo Town? Nee na waaye soo seetee ñaari liggéey bi nekkut benn liggéey, waaye price bi yëpp benn la. Nee na naka la loolu war a am waxewee?
Waaw, dafa nekk si machine yi rek, machine bu nekk ak price boppam la.
It depends on the type of the machine they use because each of the machine have its own price.
Each of the
The machines have its own price.
Waaw.
Own price.
Own price, own Very well.
Own price. How would we know the machines you have used? It's not in your invoice.
Nee na naka la ñoo xamee ban façon machine lañ fa doxalee because nekkul si invoice bi.
Ok, loolu moom leeruma bu baax.
That is not clear to me.
What is in the invoice is the unit price.
Nee na lu nekk si invoice bi mooy fay bi, njëgi fay bi.
And it's the same unit price you have for Talinding and Fajikunda, you have 25, $35,000 for the For a grader.
Nee na te soo ko seetee ñaari liggéey yu bokkut waaye benn price bi la. Talinding ak fële bi dafa nekk benn price mooy 35,000 dalasis te bokkut.
25,000 for a compactor.
Compacto boobu yaa ngi ko charge wala ñu ngi laa fay 25,000.
Water tank, $20,000.
Nee na water tank mooy ndox mi tank bi 20,000 dollars.
Dëgg la.
If you look at
That is true.
If you look at your invoice for Ebo Town,
Nee na soo seetee Ebo Town invoice boobu, Boobu yëpp benn bi la.
it's the same. The grader was going for 35,000.
Nee na grader bi 35,000 ak 35,000.
The compactor 25,000,
Compacto bi 25,000.
20,000 for water tank.
Nee na water tank bi mooy 20,000.
So why would you work for Talinding and Fajikunda for the same amount that you were rendering the service for only Ebo Town?
Nee na naka la moo demee wala charge bi naka la demee price bi nii soo jëlee Talinding ak Fajikunda ñaar yëpp benn price bi la waaye Ebo Town tamit benn price bi la te bii nga xam ne benn price bi la mooy ñoom nekk njëg benn njëg la. Nee na loolu naka la xewee?
Ah, dama foog ne bu Secka mënoon a toog moom dana mën a explain because man KMC du ma fa daan dem sax du ma fenn. Yàlla xam.
I think Seka will be in the best position to answer because, as I said earlier on, I was not even going to the KMC at the time.
Do you know Lankaramo Suare?
Nee na xam nga ku ñuy wax Lang Karamo Suare?
Lang xam naa ko, ñëw na si man ñaari yoon pour rent machine.
Yes, I know him because he came to me twice to hire my machineries.
So you have actually, he has hired your machines.
Nee na dafa luwaase sa machine yi.
Waaw.
Yes.
Why is that he doesn't have his own machines?
Nee na moom amut machine am yi lu tax moom amut machine am boppam machine boppam?
Ah, loolu de moom xaw ma si lu bëri.
I have no idea about that.
How much do you charge him per grader? If
Nee na grader bu nekk ñaata nga ko dee charge?
Defe naa léegi mënatuma koy fàttaliku.
I cannot remember, definitely.
Would you be able to provide us with the documents in relation to the invoice sent to Lankaramo Suare for the hire of the compactors, the graders, and the water tank?
Nee na mbaa mënu nga ñu isil ay kayit waaye wala woon ñu ay kayit yi nga xam ne mooy ay invoice yi nga xam ne Lankaramo joxe na ko ci kaw luwaase yi nga xam ne dafa dee luwaase sa grader bi sa compactor bi ak sa water tank bi.
Ah, man foog naa Lang bu daan loué mosul maa jox invoice wala mosu ñëw seq invoice dañ ko doon waxante bàyyi dee rek moom bu ñëw mu fay ma.
And between myself and Lankaramo, there is nothing like paperwork. All we do is verbal communication.
Wala fàtte naa ko.
Oh, I cannot remember.
The reason why I'm asking is that you have the grader, the compactor, and the water tank.
Nee na lu tax mu lay laajte loolu
You have the machinery.
Nee na yow yaa amee ay machines yi grader, compactor ak water tank.
Lankaramo does not have.
Nee na Lankaramo moom amut.
Waaw, moom leeruma.
He admitted not having any machines.
Nee na moom si boppam toog na fi nangu na ne amut benn machine.
Man nag machine moom am naa ko.
But so that you know, there were times that Lankaramo would be given these contracts to provide machines.
Nee na am na jamono yi nga xam ne Lankaramo dañ ko day jox contract pour mu àndaale wala mu isi ay machine ñu war a liggéey.
And he now comes to you to hire from you.
Nee na jamono boobu booba la day ñëw mu dal di ñëw si yow di luwaase sa machine yi.
Is it because the council, they don't know you, that you own these machines?
Nee na ndaa mun na nekk wala council bi si boppam xamuñ ne wala xamuñ la wala xamuñ ne yow yaa moom machine yooyu.
Waaye dafa time boobu
Waxal ci machine bi, waxal ci micro bi.
Time boobu council bi xamul ne man maa moom machine yooyu.
At that time they were not aware that I am the owner of the said machine.
No, Mr. Cisse.
Nee na déedéet.
That's not correct.
Nee na loolu moom du amut.
That cannot be correct.
Nee na te loolu du mun a am.
Mooy xam nga
You have told the commission you have had contracts since 2018 or 19.
Nee na wax nga fii bu yàggut ne yow bi nga dooree di am liggéey ak KMC booba 2019 wala 2018.
They know you have machines.
Nee na xam nañ la yow am nga ma ay machine.
It's either you were doing a favor to Lankaramo Suare as a friend,
Ndax yaa ngi ko di jàppale Lankaramo si boppam comme ay xarit ngeen wala.
Non, defe naa
you guys were just sharing the cake.
Non.
Wala loo xam ne cake bi si boppam yéen ñaari yéen a ko di.
Never, never, never.
Never, never.
Déedéet, amut.
No.
Mr. Cisse, That would not make sense.
Nee na yow Cissé.
You know why?
Nee na loolu moom nekkut loo xam ne wane na fi am na fayda de amut fayda.
Council comes to you
Nee na council day ñëw si yow di la jox ay contract.
to give you contract, And you have your workers, And you have your machines, And you've been doing several works for council.
Nee na te yow am nga sa liggéeykat. Te am nga sa machinerie tam. Nee na te def nga fa ay liggéey yu néew yi.
For instance,
Nee na soo ko seetee.
That 3rd of November 2020,
Nee na novembre bu mu amee 23 fan 2020.
You were paid $205,000
Dañ la joxoon dañ la fayoon $205,000.
For the hiring of bulldozer D8 for dressing of Bakoteh dump site.
Nee na mooy sa machine bu ñëw wax D8 boobu lañ luwaase woon pour topp liggéey wala régler Bakoteh dump site mbalit Bakoteh.
31st December 2020.
Nee na décembre bu mu amee fanweeri fan ak benn 2020.
Again, you were paid 205,000 for the hiring of bulldozer D8 for Bakoteh dump site.
Ñu fayaat la 205,000 bi nga xam ne pour luwaas sa machine pour clear Bakoteh dump site.
25th November 2020,
Nee na novembre bu mu amee 25 fan 2020.
$205,000.
$205,000.
22nd of April 2020,
Nee na April bu mu amee 22 fan 2020.
$235,000.
$235,000.
14th of May 2020,
Nee na mai bu mu amee 14 fan 2020.
$164,000.
$164,000.
And the list goes on.
Nee na mbir mi noonu la toppante.
And for all these payments,
Nee na te soo seetee fee bi yëpp.
Your machines were hired
Nee na sa machine lañu luwaase woon.
And payments were made to you.
Nee na te fee bi si yow lañ ko fayoon.
Waaw.
Yes.
May I please see the vouchers for Lankara Suare? Do you understand that?
Nee na yëg nga loolu wala leer na si yow?
Li ma wax léegi dégg naa ko de.
Yes, that is true.
So they know you.
Nee na loolu wane na ne kon xam nañ la de.
Do you get it?
Nee na dégg nga loolu?
Dégg naa ko.
Yes, I do.
Now, Mr. Suare will come to you
Nee na
and hire the same machines
Mr Suare day ñëw si yow mu dal di luwaase sa machine.
For the most part as well.
Lan?
Nee na te ay nit yoon yu néew yi.
Mën naa tontu.
What was really going on?
Nee na kon lan moo nekkoon di dox?
Mën naa ko tontu léegi.
Yes, can I answer?
KMC.
Sir.
KMC.
Dañ ma doon ameel bor. Dañ ma doon ameel xaalis bu bëri.
They owe me a lot of money.
Sometimes dañ ma ameel 1 million something.
Sometimes they owe me up to 1 million something.
Suñ ma bëggee jox Suñ ma bëggee jël sama machine dama dee bañ.
Over 1 million something. At any time they want to hire my machine, I used to refuse.
Sometimes they
If they want to hire my machine, I refuse.
Yaa dama dee bañ.
Yes.
Lang Suwaare buy ñëwee di jël sama machine daf ma dee fay cash.
Whenever Lang Suare came to hire my machines, he used to pay me cash.
Because Lang Suare is paid by KMC cash.
Nee na parce que Lang Suare soo gisee muy def loolu moom fay nañu ko KMC fay nañu ko xaalis cash.
Ah, loolu moom.
And what he will pay you
Nee na te soo seetee moom lu mu la dee fay
is what he will hire the machines from, how much the amount you will charge for the machines.
Nee na nga gis ne njëgi bi nga ko charge pour luwaase machine yi moom yooyu la dee fay.
So it costs council probably far more.
Nee na kon da nga gis ne KMC bi nga xam ne ñoo ko dee fay ñoom lu ko dee fay def dee ëppa.
Do you understand that?
Yow mu ne dégg nga loolu?
Ah, loolu leeruma moom.
Yes.
And you know, of course, Lang Suare is hiring these machines from you.